Ayca, mbégte ak contentement lay am di jàkkaarloo ak chaque jour, waaye rawatina ma leen di indil actualité làmb. Tey nag ñu ngi fii Dóor Dóoraat biir Parcelles Assainies unité 3, fekk fa champion. Da bu ñu nee Parcelles rek, xel yi da dem ci nga xam ne mooy Zoss, borom Dóor Dóoraat, borom soos soosaat, borom capp cappar, borom ñeex ñeexaat. Ayca champion bi, nuyu naa la.
Oui, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sénégal, di sant monde entier, di sant samay waajur, di sant sama sëñ Moussa Nawel, di nuyu ñëpp, ah, di leen nuyu aussi yéen Leewtoo, vraiment si liggéey bi rafet bi ngeen ñu def.
Ginnaaw ba ma ko nuyoo rek, Zoss ci la la nekk? Gën nañoo gis Zoss, déggatuñ ko, ci la la nekk?
Waaw, maa ngi ci entraînement yi ak sama liggéey, parce que xaaruma cachet pour dund quoi en fait. Donc maa ngi entraînement ak sama liggéey, di liggéey sama liggéey, di entraîné, di liggéey.
Ci entraîné lu laay dugg, parce que am na ñoo xam ne nee nañ Zoss du entraîné tant que amul combat duñ ko gis. Loolu am na wala amul?
Waaw, fii moom Sénégal, xam nga rek, wax leen wóor moom yàgg na fi quoi. Mais ku ma xool xam ne maa ngi entraîné. Heure mu ñëwee la ma demee ni doole. Kon fu may def, ku may nu may jaar ba am doole, loolu waxin la rek, mais maa ngi entraîné chaque jour.
Naka Zoss ak Dóor Dóoraat?
Waaw, ñu ngi nii, gis nga gars yi nii, terrain bi, gars yi ñu ngi ci kawam chaque jour, non stop. Yeah, ñu ngi ci kawam, gars yi ñu ngi liggéey, ah, préparé combat giro bi, ñaan Yàlla may ko ndam. Waaw, comme booy fam combat yëpp ñu ngi léegi léegi combat yi ñu ngi ñëw. Ñang baala mi ngi ñëw am contrat. Donc ñëpp ñu ngi leen di accompagner rek, incha Allah, ba ñu suñu borom may leen ndam.
Suñu jógee ci ñooñu nag, tungu ne teew ñu nataal ñi gis temps yi coow li xaw a bari, sa relation ak Mo Gates lan la?
Waaw, Mo Gates genre benn gaayan la boo xamante ne ama ci li ma xam ci moom mooy mi ngi def dara ay pas ci làmb ji. Donc comme ni ma la koy waxee woon, ni ma koy waxoon rek la dernière fois par rapport ak réaction, donc man nekk moment boo xam ne dama war a punchline ak moom. Donc parce que mérité wul loolu, li mu mérité mooy un encouragement, parce que li ma waxoon rek ba léegi néew ma leen cuune la wala non, dama ko ne mënoo ma tëgg. Donc loolu rek laa wax. Donc ñi nga xamante ne aussi tey xam nga amuñu dégg-dégg, foofu laa waxee woon. Moom tamit ma jàpp ne sama frère boo xamante ne mi ngi développé làmb, donc mu def lu ñu encouragé ko, parce que mi ngi jël ay risques du gérer affaire yi. Vraiment ñaanal ko ci avancement, mais amuñu benn vraiment amuñu benn xarma Yàlla quoi. Donc du dañu war a sànnante ay trac et tout. J'ai pas l'habitude du job ak moom noonu quoi, vraiment, parce que mérité wul loolu.
Ci malentendu boobu nag, ki ci mel ni Mo Gates moom, ba mu ko yëgee xaw na koo, du ma ne xaw na koo metti, mais xaw na ko déplacé, parce que mu ngi tontu naan sama pneu oto bu paane, li ma koy dépanner mooy cachet Zoss. Loolu mooy ci sa point de vue?
Non, loolu laa lay expliquer noonu. Loolu du kii, du loolu du sama géem ak moom wala dëgg ma la. Du ma jël leneen li nga xamante ne ennemi yi ñoo koy wax, ma ñëw di ko punchline. Nee naa la gars bu ñu war a encourager loolu, dëgg ma la wax. Donc man du ma fekk quoi, fekk mooy xam nga déglu ay wax yu bon di ko wax nit, comprendre nga? Moom tam du fekk, waxuma pour moom fekk la, moom du fekk, moom réel la, mi ngi job jobam, you know what I'm saying? Bu ñëpp defoon ni moom, bu ñu amoon fii ay 50 Mo Gates, xam dina neex.
Trop.
Gars yi dañu encaissé. So man, one love man, you know what I'm saying? Shout out to my man, like You know what I'm saying?
Ci loolu nag.
It's not a big deal man, loolu garaawul, loolu moom it's not like peut-être liñ ko wax rek, peut-être am na lu ko ñeneen, parce que am na ci ñoo xamante ne aussi bëgguñu mu nekk ci jàmm ak nit ñi, xam nga rek affaire sénégalais. Mais moom loolu day waaw, c'est ça, loolu mooy seen affaire. Ay satan yi fay dem naan ko Zoss nii, te wax dëgg Yàlla mi nga xam ne ma tooyee keroog benn sulay gayan bu cool cantal gayan ku may estimé. Donc gayan ma ko estimé boo xamante ne ma tooyee moom, dama gën a respecté Mo Gates, parce que gayan bu cool la, on a bien exprimé. Peut-être xam nga dañ naan réeroo amu ñàkk waxtaan moom. Donc courant bi mi ngi day daw nice. Am ñeneen ñi genre am ñoo ne ñoom am na sax ku may sànni track, xam nga, di wax mais yooyu amul solo quoi. En tout cas ñun xaaruñu combat pour dund quoi. Ñun ñu ngi dund suñu dund, xam nga, vraiment yor suñu société. Tey maa ubbi benn restaurant Au Plaisir H24.
Maa la may pub boobu, xool sama caméra.
Maa ngi benn nouveau restaurant bu tudd Au Plaisir H24 la, 24 sur 24. Ay ñoom mbaxalu puuj paaj, yaa ma gën a xam, xam nga boo ñëwee.
Na cere séeréer yoo bëgg cere.
Am restaurant fast food la.
Ñu ngi koy développé nice, xam nga ngeen jaar. Voilà, yéen sa genre bu ñu ñëwee moom premier plat yi xam naa gratos lay nekk.
Damay ñëw lekk ba suur na man moo xam nga ne fu may yàgg.
Yow kaafin nga yow sa suur la suur yomb na.
Li ma suur yombul de. Ci noonu nag ñi def so ñi ne sa combat ak nga xam ne lañ bëgg mooy Boucher Ketchup, lan nga ciy wax?
Non, loolu moom mënu ma ci exprimer quoi, parce que loolu noonu genre ci cooware la yem pour le moment quoi, parce que boo dee ma coow la yem mooy genre boo gisoon ma waxoon ci sax mooy liñ ma doon jiiñ quoi, li ma doon tiiñal naan ay dama laaj ay 100 millions waaw di wax te du dëgg. Loolu rek laa ñëwoon pour éclaircir, parce que am na ñoom dina mën nañ ci mere, loolu rek la. Après ñoom ñu fay ma loo xamante ne matu sax 20, xam nga du ma arrangé. Donc
Da ngaa bañ moins de 20 millions.
waaw, dama bañ loolu waaw. Donc
Xaalis bi moo tuuti wala ci adversaire bi la?
non, waaw, xam nga bu ñu la boole comme nekkul sa adversaire aussi, xam nga day bañ loolu day yomb quoi, xam nga ba. Mais bu ma joxoon yaaw jaa sax te génnee benn moonin moom dama koy gérer quoi, amul problème, parce que sama liggéey la. Du lañ ma woo ci football, du dañ ma woo ci basket wala dara, non, dañ ma woo ci sama liggéey. Donc kii naan bul jël du la jox 1 million boo téye, n'est-ce pas? Donc luñ ma wax moom arrangé wul. Donc promoteur yaa ngi démarché yeneen adversaire, donc kon coow loolu jaratu ñu kiy wax quoi.
Beneen adversaire, ah dégg naa ci wéewu bëri Tidiane Faye bëgg na Tidiane Faye bu Lamsaar revanche.
Non, man aw ma problème adversaire, dégg ma naa ñoom nag kaañ bi ñëw rek.
Non, ndax pare nga pour may Tidiane Faye revanche?
Ah mais Tidiane Faye c'est un champion, Tidiane Faye mënu ma xaa bañ, ma waa bañ man Tidiane Faye dama koy supporter ak gàttaay bi.
Mais yaa sut Tidiane Faye.
Waaw sut Tidiane Faye yéen ñaar war toolo yéen ñaar.
Ay waaye Zoss, man Zoss daf maa jaaxal. Ñu ne Zoss, bu ñu nee Zoss ne showman, bu ñu nee Zoss ne koo xamante ni day xumbal Zoss, ñu naan am na sax ñuy ko tooñ.
Ak yeneen adversaire ah du moom rek lañ ma wax ah ñu ngi ma wax ñu ngi ma wax non jarul wax, non jarul wax tur, jarul wax tur.
Kan? Ñamal ma ci waaw, ñamal ma. Adversaire ñan? Ñan?
Yi may adversaire yi may yeneen, non, ñu ma wax yeneen adversaire.
Zarko wala kan? Waa kan? Moo daan bu Thiès.
Non, ñeneen non ñoo xama ñooñu ñeneen toog naa ne li ngeen gis combat sax taxaw incha allah.
Ñeneen ñan? Dig ma may lool ñeneen ñan? Parce que ñu ngi naan yaa ngi ak avance ki nga xamante ne mooy suñu papa Gaston Mbengue, dëgg la wala dëgg?
Toujours kooku moom chaque jour ci la xaalisam laa dëkk, heure bu ne mën na ma bëriloo.
Dañoo ne ba mu lay jox Tidiane Faye ñaari Alioune Seye numéro 2 dalaa jox ñaari avance nga téye. Maanaam boo paree ci Alioune Seye da ngay dem amaat beneen combat, léegi boobu fu mu toll?
Bon, ñu ngi ciy négocier ñi ci adversaire lañ nekk nii, am na ñu am sax, mais peut-être am na lu ay réglage moo des rek.
Adversaire lañ lay wëral. Baalu Zoss day teg la ay ñaari contrat, ñett contrat, teg la ay combat à la fit bi.
Loolu laa bëgg incha allah, mais loolu yàgg naa si, jël naa combat un jour, donc yooyu amu problème boobu.
Buñ nee Zoss làmb lañ ko xamee, buñ nee Zoss dañu naan showman la, waaye buñ nee Zoss ñi gis ko ci yeneen activité wàllum santé, ñi gis nga daal di développé nga xam ne mooy Arena Blood, fan la toll?
Waaw, Arena Bulut moom actuellement ñu ngi war a def benn journée don de sang normalement samedi war nañ def benn journée don de sang au CNTS. Donc parce que ku ne xam ne actuellement deret dafa manqué trop, mooy la sensibilisation bi ñuy def pour xam nga nit ñi gën a maye deret pour sauver les drépano, femmes accouchées yi, dialyse yi, xam nga surtout dialyse yi, drépano yi sax am ñu bëri ñoo xamante ne amuñu problème, mais surtout dialyse yi nga xamante ne c'est obligé, c'est une obligation pour eux. Donc il faut ñu sauver leen accident yi, opération yi. Donc moo tax chaque jour du ñu arrêté sensibilisation bi. Dañuy ñaan nag autorités yi, dëgg artistes yi, autorités yi garaawul, xam nga chaque jour ñu ne autorité état bi, man nekk ma foofu. Artistes yi ñi am habitude, comme récemment gis naa ñu bëri ñu ngi def don de sang, artistes yi ñuy woote, ndax temps yi sax bëgg naa jublu si mbëri ñu woote pour def ay don de sang.
Dama dem boole mbër yi.
Waaw, ñoo def don de sang quoi, ñëw vraiment may deret, xam nga def sensibilisation, parce que seen bopp lañ koy may, parce que deret kenn xamul boo génne woon accidenté léegi boo amul sa groupe sanguin da ngay dee. Donc kon il faut ñëpp di may deret. Ñu dañ fa ne dañ koy maye, xam nga di communiquer ay dañ koy jaay deret bi, kenn jaay ko deret bi, genre xam nga CNTS ngay dem boo soxlaa deret ñu dem. Peut-être loolu ay cliniques yi ak seen concept peut-être mën na nekk foofu, voilà. Mais CNTS moom ay jaay deret amul foofu noonu quoi, comprendre. Donc dañu wax si côté don de sang, dañ ne 18 à 60 ans mooy may deret, moins de 50 kilos du may deret. Donc boo dee jigéen, chaque 4 mois war nga may deret bu dee yaa ngi en bonne santé. Boo dee góor, chaque 3 mois war nga may deret. Donc boo may deret, au bout de 3 heures temps du yàgg le sang revient, xam nga, parce que da ngay booy lekk di lekk sang bi day gaaw a ñëwaat. Donc maintenant tu as le droit de manger avant de donner ton sang. Léegi mën nga lekk ba suur soog a may deret. Loolu yëpp ay textes yu bees la Sénégalais yi wala xam. Donc ku am de 18 à 60 ans, donc mooy de da nga war a gaaw balaa nga am 60 ans nga may li ngay maye. Aussi nga fexe am plus de 50 kilos, waaw.
Maanaam ñu yooyu comme mel bokkuñu ci.
Non, da nga war a góorgóorlu parce que boo dul may deret mi ngi mel oto boo dul vidé. Donc boo dul may deret da ngay rajeunir chaque jour, da ngay foog ne yaa ngi soog a juddu.
Mais boo dul maye deret baaxul ci yow quoi. Moo tax da nga war fee def tout ba mën a animer, ba mën a jël ay fer pour di mën a maye deret, parce que deret boobu noonu di ñëwaat mooy bu bees bi te moo lay jox forme quoi au fait.
Ma dégg say wax nga ne da bëgg nga sax boole mbër yi pour ñu maye deret. Est-ce que sensibiliser mbër yëpp ñi mayandoo dina yomb? Ci lan ngay jaar?
Non, juste communication la rek, ku ne mën a dem def individuellement, mais lépp lu muy def rek na ko publier, Sénégalais xam ne jàpp na si acte humanitaire bi, au lieu ñu fi nekk naan lutte violence, lutte violence, ñu def ko lutte sociale. Voilà, de ce fait que maa ngi wax ak artistes aussi ak sama gars yi nga ma ñoom DJ Kheucha, ñoom ñu ngi wàcc seen boss, ñoom Duudu Engoor, booy yooyu ñoom ñëpp xam nga, ak booy bale ki masi xaw ma caf caf ko xaw ma beneen booy bi, booy yooyu yëpp ñu ngi wàcc seen don de sang vraiment. Te ñoom tamit ay macha Allah fu mu tëdd ñoo tee buzz bi. Donc il faut ñoom tamit ñu ñëw ci acte humanitaire yi pour mën a vraiment sensibiliser jeunes yi, parce que au fur et à mesure ñi gën a sensibiliser nit ñi, affaire bi bu ñu booy xale bu ñu màgg dañuy màggaale ak moom. Léegi mag ñi fi am ñu musuñu may deret, xamuñu ko sax. Donc loolu la ñu bëgg a dimbal ci jeunes yi pour vraiment état bëgguma ñi état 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 bu ñu xaar état ci loolu, nañ jóg liggéey ko. Sénégal état du question état rek la ñu war a xaar dara lu am, nañ ko jóg.
Ñun sax ñooy état.
Ñu ñooy état, da ngay def dara état fekk la si. Maa ngi nii dama dem don de sang kër te kër, le ministre de la santé et l'action sociale il m'a nommé ambassadeur don de sang. Donc actuellement même don de sang bi di ñëw, c'est pour lui, moom laa koy parrainé vraiment ak ñoom Amadou Sall, gars yi ñoom laay parrainé don de sang bi. De ce fait que gars yi ñëw vraiment gën a yokku xam nga seen acte humanitaire foofu, seen plan, seen programme RSE.
Balaa ma tëj sama émission rek, damay dikkaat tuuti ci Zoss. Zoss ak Parcelle, seen relation bu yàgg la. Ñi naan waa Parcelle weddi nañ Zoss, ñi naan ba léegi ñu ci ginnaawam. Yow en tant que ndey mbi léegi, lan nga ñu mën a wax?
Mais parce que loolu la nan nañ ma.
Da ngaa bàyyi woon làmb dem bañ ne Zoss bàyyi na làmb, fàtte nañ ko, nga ñëwaat.
Waaw, léegi may keroog loolu ngeen wax, léegi keroog la bi may génn sama gàlle du da ngeen jom yéen ñëpp.
Sa koñ ful de moo la topp.
Waaw, léegi wax yi amul njëriñ ci soxna si, yaa amul njëriñ. Li am njëriñ mooy liggéey, ñaq jëriñu, xam nga, tere say waajur, tere say njaboot, xam nga, jàppale, dimbali ñoo mën a dimbali, loolu moo am solo. Loolu ñuy wax ne yëpp c'est pas important, ay détails la yoo xamante ne da lay tàddal, parce que au fur et à mesure ngay nekk di jéem a yéene nit ñi lu bon ak loolu da lay tàddal, ndax yéen nekk la borom a ci fanaan. Lu ñu doon mën a wax yëpp kër may génn koñ bi kenn xaju fa, te nit ñi xam nga lu rafet laa leen juyu, mënuñu ma fay lu ñaaw. Donc kee toog fee di wax loolu téewul gars yi de, voilà, téewul gars yi. Keroog 2 millions et quelque laa génnee, soxna Aïda Saliou jàpp si bu baax a baax a baax a baax, mu nekk suñu nit bu baax a baax a baax boo xamante ne kenn mënu koo fay, di def acte humanitaire, di ku fi bëre fii ay millions la génn teg ko table di la jàppale. Donc keroog liñ jënd ticket dem stade yëpp yëpp yëpp, gars yi topp ñu vraiment. Lu ñu def lu dul préparer war rek di xaar prochain combat bi, incha Allah ma def ngan di mobilisation bu ëpp ma defoon bii passé. Vraiment Yàlla may ñu ndam quoi.
Li may tàggatoo rek, lan ngay wax supporters yi balaa ngay tàggatoo?
Waaw, li ma leen wax rek mooy ñi ngi def ay organisation yoo xamante ne don de sang bi nañ ci impliqué supporters yi. Donc supporters yi léegi du question rek dañ leen soxla léegi ci làmb ji kese, mais dañu bëgg ji leen gën a jàppale ñi xam yeneen actes yi ñi ciy liggéey quoi, maanaam don de sang bi lépp xam nga ba ci politique bi, xam nga ñu xool aussi ban leader la ñuy jàppale. Xam nga bu dee damay samp tam ma samp.
Mu ngi fu nekk.
Ah mais on est des poli la mooy fu ñu ne xaaruñu ay citoyen.
Ankañ.
On n'a pas le droit. Ah mais c'est un acte citoyen, il faut ñu xam tam réew mi fi ñu koy jëmale surtout. Voilà, foofu la ñuy wax ak supporters yi rek, di leen fépp fu ñu leen jëmale dinañ jàpp ne fu baax la ci ñoom aussi pour seen projet état mën ko si mën ko financer. Loolu yëpp mën nañ ci jàpp incha Allah. Di tàggatoo, di leen bëggee rek, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen jox di dig daje don de sang bi ngeen ñëw assister ko. Voilà, et puis temps yi naa leen jox ay aussi clé yu bees yi. Am na yu ndaw yu bees.
Jox ma benn.
Non, bàyyi À suivre.
Jox ma benn ma yóbbu. Aïcha, dama koy bëggee bu baax. Zoss la woon, le showman, waaye borom Dóor Dóoraat, borom Parcelles Assainies, dama koy bëggee bu baax a baax. Umulaay Laay Maxtaar, sama caméra woman bi, Fama Dramé, kenn du yow ci man. Damay bëgg ci yéen bu baax a baax, waaye moom moo maa ne 100% assurance, ah kenn du yow ci man, sama soose bi. Aïcha, dundal go.